Wala njiit ya nekkee foofu ca service des mines, peut-être ci ñàkk a yéex a jox li nga xam moom mooy information ba àgg ci ni ñoom 3 mois yi dafa dem ba gàtt ci ñoom quand même.
Xam nga, boo amul pas-pas, boo amul détermination, boo xamul sa devoir, mun nga jaxasoo ak sa kilifa te doo ci rendre compte. Et pourtant teg nañu la ci yoon. Tey moto bi, tricycle bi, voiture particulier bi ak camion bi yépp pareil, dafa am benn procédure booy jaar. Fokk nga dem xool ba xam oto bi jaadu na pour mu daw ci Sénégal wala jaaduwul pour mu daw fi. Benn oto bi dañuy xam ba xam oto bu yeb ay client la wala oto bu kenn nit la. Oto boobu dinañu xool ba xam wala moto bi dañu koo sàcc wala sàccuñu ko. Ñiy def mutation xam nañu bu baax papier dikk. Nga dem dikk, ñu fuye xool oto bi ba xam ne oto bi sàccuñu ko. Oto bi muy wàcc dafa am carte grise parce que am na ku ko moomoon. Wala mu am nu ñu koy waxeeti, CMC. Bu ñu ko jëlee xool yooyu yëpp, kayit woowu moo lay permettre nga procéder ci def mutation. Booy def mutation aussi, dafa am, ministre bi wax na ko, Yankhoba Diémé. Am na lu gouvernement bi mun na koo maye comme taxe, mais lu jëm ci wàllu immatriculation oto bi, muy numéro bi. Tey sa oto, sa numéro bu yàqee, da ngay fay ñu defaatal beneen numéro. Numéro bi ak carte grise bi dafa am benn société boo xam ni moom moo ko gagné di ko liggéey. C'est son job. Kooku deful gratuite. Ñi dawal moto fokk ñu gën leen a informer waat. Moi je pense loolu dama ciy interpeller Yankhoba Diémé, ministre bi. Fokk mu def benn conférence de presse. Waaw, non, benn bande annonce laa bëgg a wax, astaghfirullah, benn bande annonce publicité. Jàllale ko ci ay chaîne de télévision yu bokkul pour ñu jàngale procédure nan la ñuy defee mutation. Li ko commencé ci oto bi wala moto bi bu wàccee port bu Dakar, ban këyit lay indaale? Boo jëlee këyit boobu, fan ngay dem? Boo jógee foofu, fan ngay dem? Boo jógee foofu, fan ngay dem ba egg ci sa moto am immatriculation, nga am carte grise? Mais mënoo xëy xëy xalifa ni cëpp service des mines ni leen damaa ut si plaque immatriculation. Ci nan lañ la koy joxe? Bu fekkee sa moto dañu koo sàcc nag, c'est-à-dire dañu leen a yeewul. Moo tax nag loolu liggéeyu gouvernement bi la. Fokk ministre bi def benn publicité boo xam ne day xamal nit ñi. Man bi ma jëkkee am oto boobu, benn waay bu tudd Mamour Ngom moo doon procédé ci defal ma mutation bi. Mais dama ko ni lii musiba la. Tellement de procédure bi dafa gudd. Parce que nag li tax mu gudd itam lu jaadu la, parce que mënoo xam ba xam oto bi dañu koo sàcc wala sàccuñu ko. Mënoo ba xam oto bi numéro sachet bi, est-ce que dañu koo yàkkale, yàq li ñuy wax jub. Maanaam jël oto bi teg ko ci beneen oto, oto bu ñu sàcc ñu teg ko ci beneen oto bu légal. Dafa am procédure. Léegi nag ñoom bu ñu xëyee dem ci service des mines yi ñu nañ leen utal numéro immatriculation te xamuñu fu ñu koy teg, ñu commencé manifester, médias yi dem jël leen. Bon, je pense journaliste bi ci boppam wala rédaction yi ci seen bopp ñoo waroon a def ay investigation, laaj pour xam lan mooy doon procédure mutation, def ko sous forme d'un papier pour nit ñi dégg ko, ñu soog a dugal reportage bi, wala ñu dugal reportage bi, dugal papier boobu pour xamal ki doon manifester ni ko dangaa juum, yaa awul ci yoon bi. Gars yi, mënoo am sa moto xëy un bon jour ni da nga koy utal këyit. Mënoo am sa oto xëy un bon jour ni da nga koy utal këyit. Loolu mënut a nekk. Këyit boobu dafa am yoon bu muy jaar, dafa am yoon bu muy jaar. Nga jël sa CMC, dem ut papier dig, ñëw aw ci. Pourtant ci ñoom am na ñu ko comprendre. Parce que maa ngi déglu benn rajo, benn reportage, am kenn ku wax ni communication bi moom moo des, dañu informer nit ñi bu baax a baax, parce que ñoom ñëpp dañoo xëy xëppoondoo fi à la fois pour ñu dañ leen délai bi gàttul, 3 mois baax na. Parce que li ma lay wax ni benn une semaine mën nga koo lijjanti bu fekkee yaa moom sa moto.
Waaw, surtout.
Parce que xalifa, man bu ma jëndee ñetti moto, jox la benn, jox sama doom benn, jox sama jarbaat benn, ñu ni affaire mutation, sama jarbaat yóbbu moto bi, yóbbaale pièce d'identité, ñu defal ko numéro immatriculation.
Jël carte d'identité defal ko ci carte grise, man moomatuma moto bi.
Waaw, loolu de.
Ñaata xale ñooy dawal moto te moomuñu ko?
Bari na ci.
Te bu ñu leen bàyyee seen moto ñu def ci seen tur, bu ñu demee justice ñoom ñooy moom moto bi. C'est-à-dire que procédure bi du xef xippi, dafa am yoon bu muy jaar. Gouvernement bi nag ubbil na leen opportunité. Xam nañu ni plaque immatriculation da ngay fay, xam nañu ni gouvernement bi mun na bàyyi taxes yi nga xam mooy impôts yi, mais am na lu mu mënta bàyyi parce que itam loolu gagne-pain wu gouvernement bi la. Dina am benn retombée bu dugg ci poche gouvernement bi. Beneen bi ci des, da ngay dem ci origine ba, Xalifa. Ba suñu joon Yàlla yi tey fi texte yu Sénégal toll, amul benn yoon bu ñu réglementé moto di yab nit di liggéey. Ba léegi nii réglementé guñu ko ci wàllu transport ci Sénégal. Donc déjà yow yaa ngi def lu nekkul yoon. Amul benn yoon boo xam ni am na cahier de charge bu ñu waajal teg ko pour la livraison au Sénégal. Ba léegi exclusivité livraison ci poste la nekk. Xale yi xamuñu loolu de. Métier livraison bii nii, texte Sénégal waajalu ko pour jox ci nit ki licence pour mu koy liggéeyee. Donc ñoom ñëpp li ñuy def fraude la. Livraison ba léegi ci loxo poste la nekk. Est-ce que poste du xëccoowaat ak ñoom exclusivité bi bu téyewaat ko pour ñu ne kenn dootul am sañ-sañu def métier livraison? Demal Maroc wala nga dem beneen réew, dañu encadrer livraison ba nga xam ni même ñi yor moto yi def livraison. Boo demee fi mel ni Maroc, am na benn bâche bu ñuy teg ci seen kaw moto pour di teg bagage. Boo ko séenee muy dem, automatiquement da ngay xam ni kee moto livraison la. Fii Sénégal, yoo xam nga xàmmee nga kiy livré ak kiy yeb nit, xàmmee nga kiy sàcc ak kiy agressé, xàmmee woo leen.
Bari.
Et loolu dong ça ne suffit pas. Benn moto boo xam ne am na immatriculation, donc ça ne suffit pas. Mais war na am luy identifier ni kii dafay def livraison ou kii dafay yeb nit. Mais nag bu ñu fàtte ni ñoom du début à la fin seen lépp amul dara lu tegu ci yoon. Amul dara lu tegu ci yoon. Dem jënd benn moto feenee, ñëw jënd ko, commencé koo dawal, loolu du yoon. Dem fekk benn grossiste muy jaay moto bu indi ay moto importé ko, nga ñëw fekk muy jaay moto, mu jaay la comme ni ñuy jaayee pain. Xalifa, loolu du yoon. Moto dafa am moteur di daw ci kaw route nationale, di provoquer accident, di sabab accident, ki nekk ci kaw di nit di accidenté. Te loolu saa bu amee ngay utiliser bien public, am na lu la yoon sartal ci wàllu këyit pour nga sàmmante ak moom. Mais xale yi dañoo foog ni moto da ngay jënd rek commencé dawal, moo am partout, moo am ci dëkk yépp, alors que dafa am procédure bu muy jaar. Léegi nag procédure boobu lañ leen jàngal ba noppi ubbil leen bunt yi, ni leen moto alal la, donte 400 000 lay jaar, donte woon 300 000 lay jaar, alal la. Soo ko jëndee amal kayit bii, boo amee kayit bii mooy tax ñu xam ni yow yaa ko moom. Soo ko moomee dina tax ëllëg kenn du ko mën a sàcc benn, dina tax ëllëg kenn du ko mën a jël luwe la ko dem di ci agressé ay nit ñaar. Donc bari na avantage yoo xam ne ñoom am nañu ko, mais ba suñu joon Yàlla tey nañu xam ni nekkuñu ñoom ci yoon. Boo nekkul ci yoon nag, mënoo ni dañu maa woor, parce que da nga bokkoon ci ñu fal ñi fi nekk. Mais ñi fi nekk tey, li tax ñu fal leen mooy lépp lu nekkul ci yoon ñu delloosi ko ci yoon. Yoon mooy boo amee moto da nga koy utal këyit comme ni ngay utale oto këyit. Métier yi ngay def ci moto bi aussi dafa laaj nguur réglementé ko. Yàpp nit réglementé guñu ko ci Sénégal. Livraison dafa am ñu ñu ko jagleel ci Sénégal. Alors tey ñépp, man tey Xalifa, su ma ñemee woon a dawal moto, bu ma neexee nekk livreur, mais fan laa koy teg? Ñaata yoon ngay gis ay nit yoo xam ne dañuy jox seen xaalis benn livreur mu daw ak moom? Bari na. Donc jàpp naa ni nañu fekk ci gouvernement bi, ñu jéem a waxtaan. Te avantage bi ci nekk sax ci ñoom day tax ñu xam léegi procédure mutation, c'est-à-dire boo jëndee matériel bu bees, fan ngay jaar pour mu mën a légal, fan ngay jaar pour mu mën a nekk sa alal. Bu ñu topp politiciens yi am accès ci médium yi di leen tappase ak gouvernement. Bu ñu fexee ba sa moto utaloo ko immatriculation parce que da nga ni da ngay defante gouvernement bi, bu ñu commencé campagne d'opération pour nangu moto bu amul kayit, bu ñu nangoo sa bos doo ci am pexe. Te y a certains pays yoo xam ne bu ñu nangoo moto yi amul kayit, dañu koy teg ñëpp di ko gis publiquement, ñu awale ay camion ci kaw wala ay tracteur ci kaw.
Mu yàqu benn yoon.
Loolu da ngay gis gars yi di ko def ci ay image, ay information. Am na dëkk yoo xam noonu la ñuy def. Lépp luy daw di yeb nit, lépp luy daw di aw ci kaw tali dafa am ay kayit yu normal. Loolu moo tax ñu def ay contrôle ci kaw tali. Sa permis tey, maa ngi ci wax ak benn gendarme, am na ñoo xam ne permis yu bees yi xamuñu ni dafay jeex. Xamuñu ko, xamuñu ko. Dañ lay jàpp am ñu la sa permis dafay jeex, nga ne ah oui, man je savais même pas.
Doo ko xool sax.
Laajal gendarme yi ñaata nit la ñuy baal ci ñu seen permis jeex, parce que li tax ñu leen di baal mooy effectivement bàyyiwuñu xel ci ni permis bi durée bi nii la gàttee. Donc buy jeex da leen di bett. Waaw, boo demee nga lijjanti ko. Gendarme yi ñu ngi ci def liggéey bu rafet, di ci baal ay nit, di leen comprendre. Ba ci chauffeur yi nekk ci transport, am na ñoo xam bu seen permis di jeex daf leen di bett. Xam nga luy dëgg, nañu bañ a topp politiciens yi. Ku nekk yaay jëndal sa bopp moto, nga dem réglementé ko. Et ñu continuer demander, continuer def ay démarches pour ñu réglementer métier yi ñu ciy def, muy livraison bi ak yàpp nit ki. Parce que ba suñu joon Yàlla tey nag valable ci Sénégal moto buy def transport, te tey daganal nañu ko. Bu dul woon nguur gu am compréhension du demee noonu. Faut pas ñu def nag bañ a foog ni nguuru Macky Sall moo fi nekk ba léegi. Nga xam ni da ngay gis ay politiciens yu dëkk ci benn localité, ñu ni dañuy utal ndaw ñu liggéey, ñoom amuñu benn solution ci utal ndaw ñu liggéey lu dul jënd leen ay Jakarta jox leen ko. Xam nga loolu mooy manque d'ambition, malheureusement.
Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi, en tout cas mën nañoo desandi ci Ziguinchor ak ni ñu ko daal di gisee antenne.